Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba Cheikh Mbodj la, agent municipal, collaborateur du maire Momar Talla Gadiaga.
Tey Ba Cheikh, tey dinañ xam lan moo waral situation déguerpissement bi nga xam ne moom moo am fii ci Malika.
Voilà, tout d'abord ñu ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu aussi yéen ñi nga xam ne yéen journalistes yi di siiwal li nga xam ne moom la ñuy def fii. Seen liggéey am na solo vraiment, surtout yoonu ndam bi nga xam ne ci Malika la bokk, di ndaw yi Malika yu ci yëngatu. Ñu leen di remercier bu baax seen engagement ak seen détermination ci liggéey bi. Encore aussi ñu ngi massawu coono ñi nga xam ne ay impact lañ ci situation bi nga xam ne ci la ñu nekk. Ñu ngi di massawu bu baax parce que suñuy sœur ñoo fi nekk, suñuy mag ak suñuy rakk ak suñuy jigéen. Ñu ngi di massawu bu baax a baax a baax ci lii. Wante nag dafa am rek lu tubaab di wax: « Qui veut des omelettes casse des œufs ». Foofu lañ toll. Donc situation bi ñu nekk nag di situation boo xam ne situation de réaménagement la fii ci plage u Malika. Ci la ñu nekk, moo tax ngeen fekk fii mel nii. Ku nekk xam na ne aussi plage u Malika dafa nekk ci buntu Malika. Ñu amoon projet wu def réaménager ko, defaraat ko, ndax toogin bi fii ak melokaanu xar kanamu Malika ni mu meloon, kenn ku nekk xam na ni ñaawoon na trop, te waa Malika demandé woon nañu ñu defar leen xar kanam bi bu mu gën a jag. Loolu moo tax depuis le mois de mai bii passé, on est actuellement mois de mai, je pense qu'on est sur un an, DSCOS ñëwoon nañ fii bëggoon a détruire li nga xam ne mooy mbaar yi fi nekkoon. Bi ñu ko defee, à cette époque le maire en personne décidé woon ne vraiment heure bi ngeen ñëw baaxul, bu nu sañoon ngeen may ñu, ndax suñuy njaboot ñoo fa nekk di daan doole, suñu sañoon ngeen may ñu ba beneen yoon ñu dànkaafu leen bala ngeen faa def dara. Bon, à cette époque DSCOS laaj kañ ngeen bëgg ñu may leen, ñun leen kon nañu may ba mois de décembre. Donc bi décembre jotee, ñiy jaay fii nekk ci mbaar yi, seen collectif bi, ñoom ñëpp ñu des def délégation dem kër monsieur le maire. Këram lañ dem, demul sax bureau, mais këram lañ ko fekk à cette époque, waxtaan ak moom, expliquer ko ni ko dañoo bëgg nga may ñu, ndax suñu activité ci koor gi lay gën a wàññeeku. Bu ñu agsee ci koor gi, l'essentiel bu ñu ne càpp premier jour koor rek, ngeen may ñu ñu yëkkati li nga xam ne mooy suñu mbaar yi. Comme ça projet bi nga am ak idée yi nga am ak rafetal bi nga bëgg rafetal kanam xar kanamu Malika, nga ñëw commencé ko def. Bon, bi ñëwee ba ci koor gi, malheureusement mbiri nit am ci ñoo xam ne nangu nañu def loolu. Franchement am ci jigéen ñoo xam ne ñu ngi remercier bu baax, teggi nañ seen mbaar bu yàgg. Am na fi ñoo xam ne ça fait presque 2 mois, 3 mois, elles n'ont pas travaillé, teggi seen mbaar teg fële di xaar décision bi ñu exécuté ko quoi. Mu am ci nag ñeneen ñoo xam ne nag dañu féttéerlu, comme ni ko Sénégal xamee, di porter presse di wax ni dañ leen a yàqal, dañoo investir, dañu leen bëgg a def lii, dañu leen bëgg a def laa. Mais terewul la commune a privilégié le dialogue. Ñuy woo, continuer di leen woo, di waxtaan ak ñoom, di demal ak ñoom. Gis nga leen boobu ba léegi ñu ngi dem ci presse yi di wax, mais ñun mosuñu am pression ci loolu, mosuñu wax ak ñoom. Dañu rek noppi di leen woo ci suuf di wax ak ñoom jusqu'à ce que nag cool dem ba bari. Sous-préfet ñu ngi koy remercier bu baax parce que c'est notre grand collaborateur dans cette action. Moom tamit mu décider dugg ci liggéey bi pour def son liggéey, parce que coow am na ci dëkk bi. Ci la sous-préfet saisiru, auto-saisiru, woo maire ni ko organiser benn réunion boo xam ne da ngay woo impact yi nekk fii yëpp, ñu daje mairie, man ma ñëw assister, parce que ñoom ñëpp déglu naa leen, déglu naa camp yëpp. Bon, ci loolu maire organiser réunion bi au niveau de la mairie. Bi ñu demee toog waxtaan, mais bi ñu waxtaanee ba pare, la fa génn ci waxtaan yi mooy sous-préfet def ni leen comme que yéen a engagé woon depuis mois de décembre, depuis koor gi ba léegi, ni da ngeen di jóg, te am na ci yéen ñu jóg, donc il faut ngeen jóg nag, mbedd yi ñu soxla ñu def ko fa, aménager waat plage yu Malika, bu ko defee mu rafet. Loolu nag dañu bëgg ñëpp collaborer ci. Bi ñu ko waxee ba pare, alors réunion bi jeex, ñu close réunion bi ci loolu. Yàlla dogal man mii en personne man la ñuy yabalaat, ma ñëw fii ci plage bi, ànd ak équipe bi ma àndal, ñu dugg ci place yi, place bu nekk ma dem fa yor sama pompe di la wax ni fii mbedd la, diggante bi mbedd la, dindil sa mbaar bala ñu fay ñëw, parce que jour tel dinañu ñëw. Bon, am na ñoo xam ne nag ñu ngi ci di wax leneen ak leneen, wante ñoom buñ ci ëgsee dinaa la wax li ñu def ci seeni place. Donc bi ñu demee noonu, avertir nañu ñëpp. Le jour J bi ñu ñëwee fii sur place, j'ai refait encore la même chose, dugg ak ki nga xam ne mooy le AT, ma koy remercier bu baax, jàppale na ma ci liggéey bu baax. Ñu dugg ci biir, moom tamit ma expliquer ko ni ko diw dafa fetteerlu, waxtaanal ko moom. Mais malheureusement am ci ñoo xam ne ba léegi nanguwuñoo jóge ci seen place yi ñu nekk, te loolu xam nga ni Ñun ñëw nañ fi ay yooni yooni yoon yoo xam ne dañuy ñëw sax ak police, jox leen ay sommation. DSCOS ñëw nañ fi, jox leen ay sommation pour ñu déguerpir, ñu jóge ci place yi, ñu mën a defar li ñu bëgg a def. Mais am ci ñu bañ. Loolu moo indi nag mercredi passé, par la complicité du sous-préfet ak avec le maire de Malika, Momar Talla Gadiaga, ñu ni nag vraiment li jot jot na, il faut ñu liggéey, parce que dafa am ay jigéen ñoo xam ni dañ toog 3 mois liggéeyuñu, dégg ndigalu kilifa yi. Am ñoo xam ne dañu lànk ni duñ ko def. Donc on s'est dit que ni ñëpp suñu njaboot lañu, il faut ñu yemale. Donc li ñu am comme projet mooy réaménager la plage de Malika, il faut ñu exécuter ko. Loolu moo nga fekk ci lañ nekk nii def.
Waaw, suñu gisee tamit li nga xam ne yaa ngi ko doon wax. Tey gis nañ ñi nga xam ne que tey ñëw nañ fi ci place bi, inspecté lieu bi.
Si si.
Mais gis nañ ci ay nit yi nga xam ne que ñoom ñoo ngi continuer seen activité. Am na ñi nga xam ne que comme ki nga tudd sànq, Baye Fall. Ki nga xam ne moom nga taxaw ni ci place am. Moom gis nañ ne dañoo dajji mbaaram. Te gis nañ ñeneen ñi nga xam ne que ñoom ñoo ngi continuer seen activité. Loolu ni ñu ko war a mën a tuddee?
Voilà, ni ñu koy tuddee mooy, alhamdulilah rabbil alamin, bi ñuy réunion avec le sous-préfet, y avait tout le monde qui était là-bas. Baye Fall y compris sa femme, nekku fa woon moom, mais sa femme moom ñëwoon na représenté ko ba jël na fa kàddu. Kon xam na li ñu fay wax lépp. On a projeté le plan, ñëpp di ko gis. Alors bi ñu jógee ci loolu, sous-préfet dafa wax ne su ngeen demee, na ngeen fexe ba bu leen yëkkati place boo xam ne nekkul ci mbedd. Place yi nekk ci mbedd yëpp na jóg. Loolu ñu sous-préfet jox comme instruction, parce que on a projeté le plan, ñëpp jàkkaarloo moom di ko gis, y compris jabaru Baye Fall ak Baye Fall ak ña fa nekkoon ñëpp quoi. Loolu moo tax bi ñu ñëwee nga fekk yenn mbaar yoo xam daf fi nekk, parce que yooyu impacté wul li nga xam ni mooy mbedd yi, impacté wul mbedd yi. Te bi ñu ko nekkee ci liggéey bi, sous-préfet yónnee na fii ñaari yoon téléphone di wax ne bu leen laal foo xam ne nekkul ci mbedd, bu ngeen di laal na ngeen laal fi nga xam ne mooy mbedd. Loolu moo tax nga ñëw fekk yenn place yi nekk fa jóguñu, yenn yi nga fekk ñu jóg.
Par rapport léegi, lan moo tax léegi mënoo leen xaar ba nga xam ne que li nga xam ne que moom mooy après Tabaski bi? Parce que gis nañ ni ay pères de famille ñoo fi nekk ak ay mères de famille. Tey gis nañu tey Tabaski bi mu ngi approché.
Oui.
Lan moo waraloon kenn mënoon ñu may leen beneen temps bi nga xam ne ba Tabaski bi jàll?
Voilà, si je me suis bien compris, damaa waxoon ne depuis le mois de Ramadan, il y a une partie ci jigéen ñi nga xam ne ñooy liggéey fii, ñoo xam ne seen i mbaar ñoom ngeen jàkkaar lool ne leen ñoom la ñu dëpp ne leen génn, ndax bëgg a coopérer ak autorité bi. Moo am une autre partie boo xam ne dañoo bañ. Léegi nag bu fekkee ñun dañoo bëgg a xaar ba Tabaski passé, ñi nekkoon fii te dindi woon seen i mbaar ci koor ga ba léegi, nan lañ leen di def? Qu'est-ce qu'on va faire avec eux? Loolu mënul nekk. Donc l'autorité dafa am fu muy sës. Te wax naa leen léegi ne la depuis le mois de mai la ñu commencé di tracter ak ñoom. Ça fait presque un an, jour par jour on tracte avec eux pour ñu dégager les lieux, pour ñu yëkkati seen mbaar teg ko nee rek, ñu defaraat, ñu tegaat seen i mbaar. Malheureusement am na ñu ko nangu, am na ñu ko nanguwul. Bu autorité ñëwee nag dafay exécuter li nga xam ne moom mooy la loi.
Ci sa biir kàddu sànq dégg nañ nga ne am na ñi nga xam ne que dañuy def seen biir place naka su dul noonu.
Non, non, waxaguma loolu.
Waaw, da nga ne sànq si seen am na ñi nga xam ne que seen place, ñi nga xam ne daa am lu ñu fay def.
Non, waxaguma loolu ba léegi.
Ah ok, kon maa ngi dégg. Mais nag ci biir place yi, est-ce que nekkul tamit ay jaay rek moo fa am, wala dafa am leneen li nga xam ne dañ koy dawal si biir place yi?
Non, waxaguma ne am na ñu def naka sudul noonu, génnagul sama gémmiñ. Dama wax ne fii dañoo indi benn plan boo xam ne tous les places sont les mêmes, yëpp a tolloo niveau. Plan bi, place yi 4 la sur 8. Su ko defee ñi fi nekk ñëpp, alhamdulilah rabbil alamin, ñi fi nekk ñëpp tenir na leen compte.
Non, par rapport si jaay bi laa waxuma, ci place yi, si jaay bi laa.
Non, par rapport li ñu fiy def, xam nga, par rapport li ñu fiy def. Su fekkee dafa am ñu wax ne am na lu ñu fiy def, am na ñu wax ne defuñu fi dara. Moo tax point boobu man du ma ci focaliser, du ma ci taxaw, te sama interview yu may wax yëpp du ma ci taxaw. Mais daal li ñu wax mooy fii place su liggéeyukaay la, du kër. Man je vais dire que ni personnellement fii du kër kenn. Te kër nag dafa am lu koy ériger. Kër da ngay tabax néeg, da ngay defar néeg, defar salle, defar douche, defar waañ. Ah, am na ñoo xam ne egg nañ ba def bitik. Donc kon am na ñoo xam ne dañu ériger fii kër, te fii du kër. Fii du kër kenn toogu fi pour nekk fi éternellement. Fii à titre xaw ma lan précaire la fi nekkee, irrévocable. Kon boo ñëwee da nga war a def sa mbaar mu ndaw, liggéey liggéey liggéey, dem ñibbi. Mais kenn waru fi samp kër, def fa douche, def fa waañ, samp sa bitik, def sa salle, miire, tuddee ko sa kër nangam. Loolu boo ko bëggee da ngay dem ci Malika Plage bi ci ginnaaw, nga jënd fa terrain, def ko fa, kenn du la fekk, incha Allahu taala. Mais fii du pour loolu, voilà.
Par rapport ak déguerpissement bi, gis nañu ñi nga xam ne que ay impacté lañ. Ñooñu dañuy xaar dédommagement wala tamit fii mairie bi du dédommager kenn?
Si par rapport ak déguerpissement bi nga gis nii, Le maire a su que ni vraiment métti na, moo tax mu ne bu ngeen aménager place yi ba pare, ba delloowaat leen, ba ñoom ñëpp mu commencé liggéey, na ngeen fexe ba 3 mois qui suivent, 3 weer yi topp ci liggéey bi ñu commencé liggéey, bu leen kenn laaj dara, nañ leen accompagner avec la commune. Su ko defee ñoom ñëpp ñu jotaat ci, te ñi fi nekk ñëpp, incha Allahu taala, ñëpp ay jotaat seen place régulièrement, comme ni ko sous-préfet bëggee, comme ni ko maire bëggee, te dina leen accompagner pendant 3 mois boo xam ne kenn du fay dara.
À propos tam ci éclairage public bi nga xam ne que fii ci digg fii, gis nañ fi nu mu meloon.
Excellent.
Parce que dafa ñëw, dafa doon lëndëm. Léegi nag, par rapport ci éclairage public, ban mesure la ci maire bi jël?
Waaw, mesure bi ñu ci jël mooy quand il a des voiries, forcément il y aura de l'éclairage. Kooku moom mesure boo xam ne la commune taxaw nañ pour loolu am, taxaw nañu vraiment pour éclairer fii, parce que on a de l'espace, on a des belles voiries yi. Gis nga ko, yoon yi, ay yoon yoo xam ne ay yoonu 8 mètres la, ay yoonu 7 mètres, ay yoonu 13 mètres moo fi nekk. Yoon yooyu nag duñ ko bàyyi noonu mu mel noonu, dañ ciy samp ay lampe mu leer, def cadre de vie bi mu normal ni mu war a mel, parce que fii dafa nekk xar kanamu Malika, te Malika, xam nga ni dafa am chance boo xam ne chance bu rëy la, mooy ñëpp dañoo daw bëgg si ko. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd fii waxoon ne Malika mooy mujjee séddu, waaye bu ñu séddoo ñëpp xeeb seen njër. Loolu ñun ñëpp gis nañ ko, ñëpp dañoo daw wut si ko. Fii am na jigéen ñoo xam ne mën nañu wax ne benn mbaar lañ fi yoroon, tey ma tey heureusement, alhamdulilah, ñëpp fees na dell. Loolu li ko indi nag mooy dëkk bi mooy màgg, nit ñi di daw di ko bëgg. Kon la commune a bien devoir de def li nga xam ni moom la war a def, mooy fexe ba subvenir aux besoins de la population. Te fii nekkul rek ni benn parti kese moo fi war a ñëw, fii toutes sortes de personnes dafa war a ñëw. Donc kon li ko li maye loolu nag mooy mu nekk ci dans une cadre de vie saine. Ci loolu la commune bi di taxaw, te loolu, incha Allahu taala, avec l'accompagnement du sous-préfet, de sous-préfet, avec la police, incha Allah dinañ ci taxaw bu baax, dinañ ko def pour le bien-être de la population malikoise.
Ok, mën nga ñu rappeler tur bi ak fonction bi nga am?
Baye Cheikh Mbodj, agent municipal, collaborateur du maire. Li may aussi lancer la population malikoise mooy li ngeen ñu waxoon, li ngeen ñu santoon ak li ngeen bëggoon, la commune mu ngi ci fexe ba Malika xar kanamam gi rafet, sell, set. Y avait une fois, le président Macky Sall avait passé ici yaa ay weer ci ginnaaw, bala avant muy dem. À cette époque ñun ñëw nañ fii ba waxtaan ak ñoom. Boobu fekk fële lay am ku fa samp benn néeg. Baye Fall bi ngeen di wax, man mii maa ko interpellé directement, ma ne ko: "Baye Fall, sa néeg bii nga tëj fii, c'est pas autorisé fii." Maa ko wax réunion man. Mu ne ma: "Noonu néeg bi, li tax mu nekk fi mooy ñëpp fa la ñuy denc seen i bagages." Mais léegi nag kenn ku nekk am nga fooy def say bagages. Autorisé wuñu kenn di fi def lu tëju. Dañu bëgg fii nekk lu transparent, boo tollee fële di seen fële, parce que loolu mooy permettre fii sécurité bi ñu fi bëgg mën a am. Fii rond point bi, bu ñu la fi agressé, daw dugg ci mbaar yi, xam nga ni doo mucc. Deuxièmement aussi, Yàlla tere, li fi nekkoon suñ ko fi bàyyi woon, incendie bu amee départ fenn, mbaar yi yëpp ay takk. Mais on a su ériger un plan boo xam ne dañ ko def ay bloc, tenir compte ci loolu, parce que ñoom ay gaz la ñuy liggéey ak ay fourneau, te fii ay sàkket ñoo fi nekk, ay bant, ay mbaar. Tout le temps Yàlla moo xam lu ne mën na fay xew. Moo tax ñu fexe ba def ay bloc yoo xam ne au moins ëllëg, Yàlla tere, bis bu amoon, mën nañu limiter les dégâts, mu yem fenn, bañ a impacter ñëpp. C'est ça.
Merci beaucoup.